Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamaani ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu jotaayu 47, mooy 47 ci sunu téere Muqaddamatul Isiya lil allaama Abul Hasan, wala boog lil allaama Abil Hasan Aliyin al Maliki Shazili. Xam ngeen ne noo ngi doon jàng julli yi nga xam ne ay julli naafila la naxam, waaye ay sunna mu akkada lañu, mooy sunna yoo xam ne dañ koo feddali. Andi woon nañu witar, ne woon moo ci gën a feddaliku, moo ci gën a dëgër. Gannaaw ma nag andi woon nañu al iidayni, mooy ñaari iid yi ak naka lañ leen jullee ak melo wa. Foofu lañ tolloon sax nag, jeexalaguñ ko woon. Kon tey noo ngi war a tàmbalee ci bi muy lim yi nga xam dañ ko cee sopp, yi nga xam dañ koo sopp ci julli korite ak julli tabaski. Noo ngi war a tàmbalee ci wa takbiiru fiihi aqiba 15 faridatan. Bokk na ca lañ sopp, bokk na ca lañu sopp. Lii muy waaj wax nag jullik tabaski dong moo ko moom, kon korite bokku ci. Wa takbiiru ak kabbar ba fiihi ci moom aqiba 15 gannaaw 15 faridatan ci ay farata. Maanaam bu dee jullik tabaski dafa am ay takbiir, ay kabbar yoo xam ne maanaam saa yoo jullee farata dañuy sopp nga kabbar ko ba mat 15 julli. Awaluha njëlbeen nga fa muy tàmbalee, fa kabbaree tàmbalee mooy fan? Mu ne zuhru yawmin nahri, moo di tisbaari bisu tabaski ba, bisu loj ba, bisu ray ba, tisbaari bisu tabaski ba. Wa axiruha mujjëm nga nag subuxul yawmi, mooy subak bis ba, arabixi ba aji ñeenteel minu ci moom. La tàmbale ca bis biñ tabaskee tisbaar jooju, maanaam buñ julli jee tabaski ba ñëw, bu tisbaar jotee, buñ jullee tisbaar ba noppi, foofu la ñuy tàmbalee nag. Tisbaar jooji la ñuy tàmbali heure buñ jullee julli farata daa di def kàbbar yooyu ba keroog bisub ñeenteel ba nag, ba keroog bisub ñeenteel ba. Kon loolu boo ko wàññee day nekk 10 julli farata ak lan, ak juróom. Maanaam bisub ñeenteel ba boo jullee suba da ngay def kàbbari nga doog a bàyyi. Kon bisu tabaski bi la muy benn, ba ca tegu ñaar, ba ca tegu ñett, ba ca tegu ñeent, boo jullee suba rek jeex na. Kàbbaree kon mooy lan? Mu ne wasifatu takbiir, melaw kàbbar ba moo di allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Gis nga ko, ñetti allahu akbar ak laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Loolu mooy kàbbar yi, moom jëfewut yomb na lool. Wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Nga ne waat allahu akbar, allahu akbar, daan ne walillahi alhamdu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Même bu la neexee sax nga def ñetti allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, dong yem ci, ni ko borom risaal andee woon. Kon boo jullee tisbaar ci bisu tabaski bi, boo sëlmalee tisbaar gi nga def kàbbar yooyu, moo xam ni ma ko waxee wala ni ko téere bi andee. Bu la neexee nga def ñetti allahu akbar. Boo jullee takkusaan def ko, timis def ko, bu bis booba jeexee bis ba ca tege nga def ko, bisub ñetteel ba nga def ko, bisub ñeenteel boo sëlmalee suba ba def ko nag, léegi foofu la yem ba déwénati incha allah. Bu la neexee nga defe ko comme nii moo ko waxee, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu.
Am ñoo xam ne dañu allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, ba tey baax na de. Kabar yooyu dañ koo sopp, waaye moom bisu tabaski rek la. Kon limagun na ñaari julli yoo xam ne julli sunna la, te nee nañ ay sunna mu akkada lañu. Witar jàll na, julli ki iid jeex na, foofu la yem lim ci jot a jàngale. Julli ki iid yi mu ñaari julli iid yi. Asaalisatu ñetteel ba, ñetteelu naafile yi nga xam ne julli naafile yi nga xam ne sunna mu akkada la, salaatu kusuufi shamsi, moo di jullik muurum jant. Moo la olof yi tudde naan jàppuk jant wala jàpp weer. Jàpp jant moom liñ koy gis du bari, waaye jàpp weer moom li olof yi tudde jàpp weer wi bari na lool. Waaye muur kenn jëpp ko, dafa muuru. Jullik muuru jant. Wahiya moom nag sunnatun sunna la fii xaqi kulli mukallafin, ci àqi bépp mukallaf, zakaran ku di góor aw unsa wala muy jigéen. Moo xam góor la moo xam jigéen la, jullik muurum jant sunna la soo xam ne góor ñi ak jigéen ñëpp dañuy bëgg ñu teewe ko. Mooy man talzamuhu aljumuatu wa man la talzamuhu. Nga ne kon musaafir beeg jigéen ak ñëpp, nee nañ musaafir bi ak jigéen ji mën nañ koo jullee seen kër. Ba tey it kum neex mën nga koo jullee seen kër, waaye la ñu sopp nag mooy ñu jullee ji ko ci jàkka ji. Moom nag julli gu xaw a xoromu la nag, moom julli muurum jant julli spécial la. Kon mooy bu ñu jàppee jant bi ni ko olof yi woowe, waaye nee naa la doog jàpp, olof yi ñooy wax lool rek naan dañoo jàpp weer wi, weer wi kenn jàpp ko, kenn du ko jàpp. Diggante weer wi ak suuf si ak jant bi daa am nu leen nuñ tëdde, yooyu deesu ko mën a misaal, daa am nuñ tëdde. Day dem ba mu yàgg nag, xam nga ne weer wi amul ak leer, weer wi amul ak leer. Noonu muy leer ci guddi gi, noonu leer googu jant bi moo koy jox, maanaam jant bi moo koy tàmpe. Noonu xale yi def buñ jëlee ab seetu dem taxaw ca naajo di ko jam nit ñi. Du seetu bi moo am ak leer de, boo ñëwoon ci kër gi da nga xam ne seetu bi amul ak leer, doo ko mën a def kenn. Waaye seetu bi dafa jël maanaam ak leer gu jóge ci jant bi jaar ci seetu bi, léegi seetu bi di ko indi ci nit ñi, mu di la ko jam nag, nga ne doo mën a gis jant bi. Diggante jant bi ak weer wi, weer wi amul ak leer, weer wi leerut. Waaye boo ko gisee muy leer nañ ci guddi gi, jant bi moo ko jam, leer bi moo jóge ci jant bi jam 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 weer wi ñëw di ñu ko sànni laatal. Subhaanallah, suñu borom ni mu xereñe yooyu moom yeneen la. Léegi nag day dem ba mu yàgg nag, diggante leer googi weer wi doon jëlee ci jant bi, suuf si day dox seen diggante ñoom ñaar, ba nga xamee ne weer wi du mën a amati leer guy jóge ci jant bi. Su ko defee nag nit ñi duñ mën a gisati weer wi, waaw, duñ mën a gisati weer wi. Buñ ko gisul nag, wala mu xaw a lëndëm, mu toog ab diggante kii, diggante bu gàtt lay doon sax, du yàgg, ñu daan dañoo jàpp weer wi. Nga dégg nag ñu ci wax xeetu xuraafaat yu ne, ñaa weer daa am ñu koy jàpp ak daa am ay jigéen ñu koy jàpp ak lu ne nga ciy dégg. Waaye yooyu xam naa ca jamonoy maam xamuñu woon loolu lu ko waral rek, ñu jekk-jekk mu mel ne aw léeb bu ñuy nettali rek, wallahu aalam. Waaye daal bu weer yi muuroo la ñuy wax, moo na ñu koy tuddee kusuuf wala xusuuf, ñaar yëpp baax na. Jant bi nag li muy am moom bëriwut, day toog lu yàgg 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 mu doog a am, moom bëriwut. Weer wi nag mën naa xaw a bari. Léegi nag bu fekkee ne jant bi dafa muuru ci sunna, moom daa am julli gu ñuy julli. Nekku ne dañuy julli li jant bi ngir bëgg ñu bàyyi ko comme ni ko wolof yi waxee de, déedéet, naan dañ koy ñaanal, kenn du ko ñaanal. Lislaam suñ ab jullit li mbiram mooy mbir mu kiimaane bu amee, moom lam cee xalaat rek mooy sikkar dellu ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu rek moo war a julli gi ak ñaan, waaye du jëmmi weeru ci boppam la ñuy ñaanal ni ko ñu bari di waxee tamu xoromu lool. Kon jullig muurum jant moom sunna la su wér a wér a wér, soo xam ne moom amut ak nattable. Jullig muurum weer nag am na ak werante moom, am na ñu ne sunna la, am na ñu ne dañ koo sopp rek. Waaye julli muurum jant nag mii nag moom manees naa wax ne sunnatu aynin la, maanaam kenn ku nekk, ndax fi ne mën ngaa bañ a dem ci jàkka ji, julli ko sa kër wala nga jiite ko sa njaboot. Kenn ku nekk rek, kenn ku nekk mën naa nekk sa sunnas bopp, waaye dañoo taamoon ñu dem ca jàkka ja. Moo tax mu ne wa yustahabu, def na sopp, iqaauha ak tàbbalam fil masjidi ca jàkka ja, dégg nga, wal jam'u ak mbooloo laha ñeel ko.
Ñu woo nit ñi ne leen nañu woote, ndax nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na lu mel noonu, woo nit ñëpp ñu ñëw. Wa waxtuha, waxtoom ba min xillin naafilati, ma nga tukkee ca waxtu daganu naafila ga li zawaale ba ca sawaal. Mooy bu jant bi yëkkatikoo, bu jant bi yëkkatikoo, wala bu fekkee ne dañoo wax dañoo jàpp jant bi ni ko olof yi wooyee, dañuy xaar ba mu yëkkatiku loo xam ne xam nañu fi mu toll nii bu doon feeñ kat war naa mën a yëkkatiku loo xam ne naafila dana dagan la tàmbalee foofa ba zawal. Waaye ginnaaw zawal moom buñ jàppoon jant bi tamit ne ñu soppuñu ku cay julli, santaane wuñ ko ca. Kon sopp nañu nit ñi dajaloo, ku nekk mën nga ko defee sa kër, waaye lañ taa mooy ñëpp génn ñu woote, ñu dajaloo ca jàkka ja wala ca jumaa ja, kenn jiite ko, su ko defee ñu julli ko incha allahu rabbi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu noonu la ko doon defee. Loolu mooy waxtoom, mooy waxtu wa dagan naafila rek lañ koy jullee. Wa sifatuha, melow julli ga nag, rakaataani ñaari rakka lay doon, waaye fii kulli rakaatin nekk na ci bépp rakka rukuaani ñaari rukon. Xam nga loolu mosoo ko jàng. Rukuaani ñaari rukon lay am, bi xayri azanin ci lu dul nodd, wala bi iqaamatin du caaginu ci ak liqaam. Dégg nga, julli gi ñaari rakka lay doon de, waaye benn rakka bu ci nekk day am ñaari rukon. Da ngay rukon, da ngay jàng boo noppee rukon, boo siggiwaatee rukon daa taxawaat jàngaat, boo noppee rukowaat siggiwaat rukon, doog a dem sujjooti. Ñaari rukon lay am. Comme jullig naafila nag moom amul nodd, amul liqaam, niñ ko jànge woon. Wa yaqra'u, dana jàng moom imaam ji, fil qiyaami ca taxawaay ba al awali bay aji njëkk, min rakaati ca rakka ba al ula bay aji njëkk. Taxawaay bu njëkk ba, ndax ñaari taxawaay lay am, ndax da ngay rukkon siggiwaat rukkon waat. Baxdal fatiha di ginnaaw fatiha, lu muy jàng al baqarata, saaro baqara nga cay jàng. Wa fil qiyaami ca taxawaay ba asaani bu ñaareel ba min ha ci moom, baadal fatihati ginnaaw fatiha ja nga jàng Ali Imran, sourate Ali Imran. Wa fil qiyaami ca taxawaay ba al awali bay aji njëkk min rakaati ca rakk ba asaani bay aji ñaareel, baadal fatihati ginnaaw fatiha an nisaa, sourate nisaa yi. Wa fil qiyaami ca taxawaay ba asaani bu ñaareel ba ca rakkam ñaareel bi, baadal fatiha di ginnaaw fatiha mu jàng su al maidata, suratul maida. Kon daanaka mën nga ne julli gi moom ki koy julli faaw day mokkal alxuraan daanaka. Waaye nag nee ñu nag loolu dañ ko tudd rek, waaye man nga jàng lu gudde noonu rek baax na, waaye lu gudde noonu it faaw kooka daal dana mokkal daal, wala mu miin lool rek, wala mu miin lool. Waaye mën na ko caa bañ a jàng nag, mën na caa bañ a jàng lool. Waaye am na lu gën a am na lu mu ci indiwut. Maanaam daal ci gàttal ni mu koy jullee ci misaal, day fas yéenee julli julli muurum jant, ngi fas yéenee jëfandikoo sunna. Su ko defee day kàbbar jàng faatiha ba mu jeex, mu jàng masalan lu toll ne sóoratul baqara, wala mu jàng sóoratul baqara ba mu jeex, mu daal ni allahu akbar, daal di rukkoo. Gis nga bu rukkoo dana yàgg ci rukkoo bi lu toll ne sóoratul baqara daanaka, sëgg rek ci rukkoo bi. Kon kooku moom ki koy julli moom faaw dana man alxuraan lool ba nopp boole ji dana am kàttan. Rukkoo bu sëggee rukkoo dana ci yàgg lu xaw a jege njàng mi, comme bi mu taxawee diir bi mu taxaw dana rukkoo lu toll noonu, sëgg rek, sëgg rek, sëgg rek, di sàbbaal boroomam rek. Bu noppee daa ne sami allahu liman hamid, daal di siggi. Bu siggaate daal di jàngaat fatiha. Bu jàngee fatiha ba fatiha jeex, mu jàng suuratu Ali Imran. Bu jeexee mu sëggaat rukkoo, rukkoo bu yàggee ni Ali Imran, rukkoo bu guddee noonu, comme ku doon jàng Ali Imran ba mu jeex ni muy yàgge, rukkoo bi noonu la ci yàgge, jàpp ci woom rek. Bu noppee doog a siggi, doog a wax sami allahu liman hamida. Kon léegi rukkoo na ñaari rukkoo, doog a nag dem sujjooti. Bu sujjootee dana sëgg ci sujjoot bi lu guddaat noonu, lu toll ne bi muy jàng Ali Imran, yàgg fa lool di ñaanaka. Bu noppee doog a siggi toog. Bu toogee moom day daal di dem sujjootaat. Bu sujjootaatee dana fa yàggaat comme ni mu fa yàggawoon ci sujjoot bu mujj ba. Loolu mooy benn rakka bi. Mu doog a jógaat taxaw ni allah ko jógaat taxaw, fas yéene ñëw ci ñaareelu rakka bi, daal di jàng faatiha. Bu faatiha jeexee mu jàng sóoratu nisaa yi ba mu jeex, wala lu guddee na noonu, daal di rukkon. Rukkon bi na ci yàggaat lu toll ne sóoratu nisaa yi, siggi rukkon, jàngaat faatiha, jàngaat sóoratu maida, Bu noppee mu rukkowaat lu toll ne sóoratul maida, doog a siggiwaat sami allahu liman hamida, doog a dem sujjooti. Bu sujjootee na fa yàggaat noona, siggi toog sujjootaat nu yàggee noona ni maida, siggi toog doog a taaye, doog a sëlmal. Maanaam noonu la koy defee. Kon taxawaay bi dana taxaw taxawaay yu yàgg, dana rukkon rukkon yu yàgg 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 yàgg. Loolu nag wax dëgg dana metti. Toogaay bi nga xam ne moo dox diggante ci ñaari sujjóot yi nag moom, yooyu moom nekku ne daf koy yàggal, donte am na ñu ko wax, waaye loolu moom du ko yàggal. Kon moom julli la gu xaw a metti lool, noonu lañ koy jullee, mooy julli muurum jant. Mu ne wasalaatu xusuufil xamari, julli muurum weer nag sunnatun sunna la. Neewoon naa la léegi am na ñu ne du sunna, dañ koo sopp rek, dañ koo sopp, waaye daal nee nañ ngëneel daal la gën a jege, ngëneel daal la gën a jege. Am na nag ñu ne sunna la. Moom nag comme jullig naafila yi rek la, moo tax mu ne wa sifatuha meloom wa kasaa'iri nawaafili, dafa mel ne mboolem naafila yi, rakaataani ñaari rakka lay doon, bi rukooxin ci ab rukoo waahidin bu di benn, wa qiyaamin ak taxawaay waahidin bu di benn, wal xiraatu njàng ma fiihimaa ci ñoom ñaar rakka yi jëhran ci ak biral lay doon, wala yujmau deeful dajaloo lahaa di ko ñeel. Maanaam jullig muurum jant moom kenn ku nekk yaay julli sa ñaari rakka yoo man rek, kum neexit mën naa jiite kenn, waaye dem di dajaloo ca jàkka ja di rumbaxloo moom comme nañ defoon bee dee su ko def. Moom nag amul ay ñaari rukkoo comme njàng yu yàggee ñu waxoon ci jullig muurum jant, moom amu ci, moom daal naafila la, waaye nag dañ koy biral ndax guddi lay doon. Li ñu naan bu ñu jàppee weer wi moom guddi lay doon, guddi képp lay doon. Arabixatu ñeenteel ba, xam nga neewoon na la julli sunna yi nga xam ne sunna mu akkada la doon lim. Kon julli muurum weer mii moom bu ko ci boole, moo tax limaaliwu ko sax, gis nga daañu war a ne arabixatu. Kon ñetteel ba mooy julli muurum jant. Witar mooy benn bi, ñaareel mooy julli it, ñetteel mooy julli muurum jant, ñeenteel baa ngi nii moo di salaatul istisqaa. Kon julli muurum weer da ko cee jaarale rek nga, ndax tudd na julli muurum weer da ko cee jaarale ginnaaw bu mu tuddee julli muurum jant, ndax dañ leen faral di tegale, dégg nga. Arabiatu ñeenteel sunna mu akkada bi ci jullig naafila yi, salaatul istisqaa'i moo di jullig baawu naan. Wa takunu dana nekk li ajli islaahi zar'i ngir yéwénal mbay mi, aw li shurbi xayawaan wala ngir naanuk ndundat aadami yin, moo xam doomu aadama la aw xayri wala lu dul doomu aadama. Xayawaan foofu doo ko firee xayawaan ba nga xamoon muy bàyyi ma, doo ko firee noona, ndax kii doomu aadama da ciy dugg. Xayawaan mooy ndundat rek, jóge ci xayaa. Wa sifataha meloo ma nag ka saa'iri nawaafil, dafa mel ne mboolem naafila yi rek, rakaataane ñaari rakka la, yajharu dana béral fiihimaa ci ñoom ñaar moom imaam bil qiraati ci njàng ma. Jullig muuru jullig baawu naan la koy waral mooy dañoo toog lu yàgg tawut, mbay mi di yàqu, wala boog nit ñi sax deme nañ ba amuñ lu ñuy naan. Bu njëkk xam nga nit ñi daawuñ naan ci ay travaux ak ay forage. Bu njëkk ndoxum taw mi lañ daa dem, comme ni Balxiis defoon, Malikatu Saba, moom alxuraan di nettali Saba googu nga xam ne moo fa nekkoon, nga xam dañ daan gas dara ba mu xóot. Ba léegi sax nit ñi dañoo amut xel rek, waaye loola bari na dëkk yu koy def, xeetu ak bënn lay doon, defe naa bassin de rétention la ko tubaab yi wooyee. Dañuy xool fi ci misaal Tuubaa gi rek, ñu xool fi nga xam ne day mën a taa ndox lool, ñu gas foofa ba mu xóot mel ne ab bassin, fexe nag ba xëcc ay teew ci fi dàqataa ci dëkk bi, fu ci nekk ñu roof fa teew, nga xam ne bu tawee foofu fépp ndox mi day dajaloo ci benn barab. Bënn googee nag dañ ko daa sellal, defar ko ba mu yiw, ba nga xam ne des ci mën a naan, di ci mën a fóot. Nga ne ginnaaw bu taw bi jeexee léegi baykat yi dañu jël di ci bay ay salaat ak ay fruits ak ay nangam nangam yi fi njóobeen yooyu yëpp lañ ciy bay. Loola dana tax ndox du ñàkk, ndax bu njëkk ndox daa jafe woon lool. Kon bu taw bi ñëwee dañ koy utiliser noo xam ne buñ noppee ndox moom dañ koy mën a jëfandikoo ba keroog taw bi mën a ñëwaat, ndax daawuñ am ndox.
Kon bu fekkee ndox daa ñàkk ba doomu aadama yi amuñ lu ñu naan, ba léegi am na dëkk yoo xam ne ci ndoxu dégg yi la ñuy naan ak di ci sangoo ko fóot. Booy tukki da nga koy gis day Casamance yeeg côté yëpp, nga xam ne ñi ñuy jiite des dañoo liggéey lu bare bare bari ngir yéwénal dundin ni ñooñu. Kon mbay mi yàqu na, amul ndox te mbay mi lañ yaakaar. Fi ne am nawet bu ba amutoon musiba am, même yow mi bayut sax bu nawet amutoon àdduna tukki, daanaka da nga ne ba doo am dara loo lekk. Moo tax ñuy jëfandikoo lool nag, bu fekkee ndox amul nag du baax. Kon nag julli ñi génn julli jullig naafila ngir lan? Ngir ñaan suñu boroom mu taw. Ñaare fu ñu ko masaan def rek dangay gis mu daal di taw ndeysaan. Ci waxtu yoor yoor la ñuy génn, dañuy dox waaye duñu war. Dañuy bëgg it bala ñoo julli jullig baawu naan, jullig ñaan Yàlla ndox, ñu jiital woor ñetti fan ya ko jiitu, daa di saraxe, baalonte ak tuub, def li ñu war a def lépp. Suñ noppee ñu doo ko julli julli googu nag, doog a ñaan Yàlla mu jële fi bekkoor bi te wàcce taw bi. Moo tax imam bu jiitee ba noppi kaala gi da koy jàllar bi, day jël côté bi féete woon fii féetalu ko ne, jël côté bi féete woon nii féetalu ko ne, da koy safaan, da koy jatt rek. Loolu lañ ci jublu. Su ko defee nag mën na cee boole nag ak waaraate ak santaane ñu gën a jéggalu Yàlla ak nangam nangam ak ay xeetu ñaan incha allah yoo xam ne dañuy wakkilu, dañuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu daal mooy julli baawu naan. Moom it julli bokk na ci sunna, bokk na ci sunnay mu akkada yi. Kon ñeenti julli sunna buñ la ko laajee mooy julli yi nga xam ne sunna mu akkada la, moo di witar, korite ak tabaski, murum njant ak julli baawu naan. Yàlla noonu Yàlla defal dégg, defal nu ak topp.